Salaam la famille, salaam. Ma xaar gars yi ñëw, xam naa dañu yàgg nag tey ci direct bi, ndax gars yi foog ñu dem dafay ndogu. Mais je me dis que comme temps yi embouteillage bi day bari, c'est sûr que ñëpp a ngi ci embouteillage bi, pour lancer un petit message et c'est assez important. Voilà. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Vraiment, tey dama am benn message bu am importance. Dama waaru, waarooti naa daal. Dama waaru. Alors, pourquoi may alerter encore une fois de plus? C'est parce que j'ai peur. Pourquoi j'ai peur? J'ai vraiment, vraiment peur que le Sénégal ñu yeewu ñu ne dëkk bi dañ ko détourné wala dañ ko jaay wala ku nekk daal danga ko sédd, dañ ko séddoo, ku nekk ñëw ñëwal jël sa wàll. Man daal dama jaaxle, dama jaaxle torop. Waxuma na nag lépp baaxul, am na luy dox, am na luy baax, mais bu ñu paree ci essentiel yooyu, am na loo xamante ne moo gën a am solo te ménage yi dinañ dee, ménage yi dinañ dee de. Le temps que mon ami pêcheur mën a intervenir, dama dem démb marché, saamu jën, ñett jën dorade, 6000 francs. Ma ne non, mais femme bi dafa exagéré. Ma dem beneen marché, 5500, xaw ma 6000. Ma ne lii mënul nekk, ana jën bi? Ñun tey mënuñu am kuddu jën. Sénégal am géej, ñu ne jën bi nee na furaas, jën bi dem na, jën bi nee na furaas. Et sincèrement, ce n'est pas drôle. Xam nga lu tax ce n'est pas drôle? Ñu ngi toog di ree, ñun lépp suñu yëpp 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 ambiance la. Mais je vous jure que aujourd'hui j'ai envie d'alerter pour que ñi nga xamante ne ñooy les autorités ak ñi nga xamante ne ñooy les consommateurs, muy ñun ñii, ñu jël suñu ay responsabilités. Ñun kan moo ñuy gérer? Suñu président des consommateurs, j'aimerais bien avoir quand même son avis là-dessus. Les journalistes, il faut que quand même à un moment donné ngeen wàcc seen desk yi, wàcc foofu seen kii tuuti, dugg sur le terrain. Ñu am benn journaliste boo xamante ni d'investigation lay def, mu mën a dugg wax ñu lan mooy problème bi, parce que wax ji bari na. Bu nit ñi waxee, pêcheurs yi wax, ah, état bi wax, nga ne lan moo demee. Mais quand même, y a anguille sous roche. Tout est cher au Sénégal, tout est cher. Je suis désolée, désolée de le dire maintenant, vraiment, voilà. Te ñi nga xamante ne tam koor gi nañ tal, je vous vois venir. Maa leen baal, yéen dem leen ngeen lijjanti seen koor, parce que koor tamit c'est pas la fin du monde. Dañuy woor, mais dañuy waxaale soxla yi. Vraiment, moi je suis déçue quoi. Xaw ma dëkk bi nu mu demee nii. J'ai dû appeler un ami à moi, ma ne ko: comment ça se fait que dëkk bi amul jën? Mu ne ma noo ndaak, man nekkatuma sax Yaraax, maa ngi ba Joal. Ma ne ko yow nga bàyyi Yaraax mi am jën? Mu ne ma parce que dañuy daw ba sonn, ngelaw gi dañu rey bateau yi di këppu te duñu am jën, te boo paree koo ko jaay du ko jël parce que dafa cher. C'est pas normal, c'est pas sérieux, c'est pas normal. Te wax bi nekkul waxatu waxu naka sa xandan. Des fois, une critique, quand elle est constructive. Excusez-moi. Allô Mbaye?
Waaw.
Mbaye, ana jën bi?
Jën instant bi moom jën dafa manqué.
Mbaye, yaa ngi en direct actuellement, parce que je pense que mënoo dugg live Facebook, parce que nee nga ma fi nga nekk amul réseau. Man sànq dama la woo parce que yow nekk nga koo xamante ne ñëpp la ràññee baie de Hann. Maak yow liggéey nañ ci, ñu jot a jaxasoo, nga nekk nit ku am fullaak fayda. Mooy temps yi ñu doon def nettoyage baie de Hann. Voilà, bi ñu daan toog di nettoyer baie de Hann beeg yooyu, te nañ xamante maak yow, ma jàppanteeg yow. Yow nag nga nekk napp jën professionnel, un grand pêcheur, maanaam te loolu nga yar sa njaboot, te loolu mooy sa sutura. Te ku ne Sénégal dangaa bëgg Sénégal avancé, te boole woo ci ñiy napp mënul nekk. Man nag seen combat, man de boole ma si dugalee mbay, dama ci bëgg a takk rip, parce que am na lu ma am, lu ma xam, am na lu ma xamul. Mais ci ay information yoo xam ne waaye Greenpeace joxe woon nañ ko, nee nañu am na ay bateau yoo xamante ne ñooy ñëw di jël jën yi di ko yóbbu kenn fu ñu xamul. Te Sénégal xam nañ ni bëri na ay accords yu ñu signé ak ay yeneen dëkk, te kenn xamul accord yooyu lan moo ko tënk. Moo tax nag tey yow, comme yow bay kii nga, nappkat nga, nga bàyyi Yaraax dem ba Joal, balaa ngay nuyoo gars yi, wax ma loolu lan moo tax yow tey lu toll ni Sénégal, lu toll ni ceebu jën nga xam ne nekk na plat national, est-ce que ñun dinañ lekkati ceebu jën wala ceebu légume la ñuy lekk?
Dëgg la, salaamaaleykum. Waa nga dëgg de, xam nga yabooy moom kenn gisatu ko sax far.
Yabooy?
Kenn gisatu ko sax.
Déet, mënumaa gëm loolu. Yabooy nga xamante ni mërën bi 125, 150 ba 200 la doon jar, nga ne yabooy amatul.
Xam nga tey jii boo duggee ci groupe pêcheurs yi. Ndax am na ay groupe bu mel ni comme lu mel ni UNAPAS, Union nationale des pêcheurs artisanaux. Am na jeune pêcheur comme bi ma bokk boo xam ne mooy Association des pêcheurs de Hann, man maay vice président bi.
Est-ce que son bi baax na? Waaw.
Bu ñu gisee ku dugal yaboy sax, ñëpp dañ koy siyaare, presque ñëpp dañuy dugg di xool lii lan la.
Maanaam yéen da ngeen di siyaare yaboy bi, dañuy siyaare.
Ci loo xam ne dañ ko doon tuur.
Est-ce que mais lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi léegi? Lu tax jën amatul ba pare jën cher? Ñun sonn nañu.
Li tax jën amatul, yaakaar naa, defe naa à part moom li sax, population bi sax si boppam, sénégalais yëpp def nañ constat bi ba xam nañ li tax. Parce que boo xoolee tey accord de pêche yi nga xam ne état moom lay signé ak navire étranger, état bu signé ay contrat de pêche. Ba ñu ne mool yi def nañ benn doxu ñaxtu wala woote nañ ay rassemblement pour pare doxu ñaxtu bu ba ñu yaakaar ne état day teg ci tànkam pour dellu ginnaaw, defe naa jour boobu la état di gën a yokk yeneen contrat yi.
D'accord, maanaam dafa am benn genre je m'en foutisme. Mais est-ce que yaakaaroo ni loolu ñun sénégalais en fait, parce que man je me dis que te du sànni xeer daal, boo waxee ñu ne dafa am fu mu far. Man faruma fenn, chaque jour ma wax ko, sama carte laa yor, man ci programme laay faree ak nit, wallahi azim, faruma fenn. Mais dëkk bi nag bu doxul dañu na waxul doxu na, bu doxee dañuy wax dox na. Tey bu ñu demee ba jën amatul, pêcheurs yi sonn, yéen boo leen sonnee tey nga xam ne avant ñuy ñëwaat ci accord yooyu, tey boo leen ñëwee ngeen jaay bateau jën. Man gis naa sama benn xarit boo xam ne mool la te Saint-Louis, nee nañ ma dañ daan wàccee 3 millions ba 4 millions. Mun ma bu ñu ko daan wàccee ci kër gi, ñu jox ko jigéen ñi, jigéen ñi dem marché ba mën a jaay. Bu ñu jaayee, ki ñu fi ñu dem dépenser seen xaalis, par exemple, je raconte n'importe quoi, nga ne ci menuisier ba, menuisier boobu nekk sénégalais, maanaam jël na xaalisu pêche bi pour mën a defar ay bant, mën ko jaayaat. Kooku tamit jël ko jox ko jabaram, jabaram mën a jëlaat xaalis boobu. Maanaam xaalis bi day tourner. Xaalisu pêche tey bu duggee ci réew, ñawkat yi dinañ am xaalis, menuisier yi dinañ am xaalis, électricien yi, lépp lu yàqu sa kër di nga ko mën a defar te di nga mën a jënd lu bari. Mais bu ñuy dem ba jënd di am problème, ngeen di def ay marche, amul issue. Mais kan moo ñu ci mën a jàppale loolu? Parce que wax ji tamit dafay bari. Ñun sénégalais day mel ni que dañuy wax rek di bàyyi, que du am benn fin, que gars yi dañ ñoo yeb daal.
Dëgg la. Pour confirmer li nga wax sànq, bo emploi yi nga xam ne pêche mën na koo créer. Boo xoolee au niveau de Hann bi ñu dëkk ñun, avant ñuy ñëw Joal, au niveau de Hann, boo fa recensé woon tey, au minimum nga recensé 30 filatorne, filatorne bu ci nekk dina jël 30 personnes. Te filatorne boobu bu jàppee jën ba teer, filatorne bu ci nekk cinq personnes dinañ ko tibb, 20 personnes dinañ ko yenu. 20 personnes yooyu, oto frigo ba ñuy sotti yi, quatre personnes dinañ ko glacé. Te dina am tamit 10 personnes yoo xam ne ñoo yenu ji glace bi ñëw. Est-ce que yaa may dégg?
Bu baax.
Léegi loolu ñaata emploi la? Bokkul ak maire baana baana yi nga xam ne dañuy jënd ay kees, fay ay yenukat, ñu yenu leen yóbbu, ñu dem ci taabal ba saam jaay. Ak jaaykatu ndékki ba nga xam ne mu ngi ci tefes ci di jaay ndékkeem, ñu jaaykatu tissu yi, képp ku lépp boo dugal ci quai de pêche buy fonctionné tey, di ngay gis activités yi ni muy doxee. Loolu lépp pêche moo ko couvrir leen. Léegi bu demee ba ñu jóge fii, ñun jóge Yaraax dem Joal. Yaakaar naa toog nañ 3 mois, 3 mois 10 jours yoo xamante ne demuñu ji.
Non Mbaye, Mbaye, li ngay wax ni yow, rappelez ma, si vous venez d'arriver, rappelez ma yow yaay kan ak lan mooy sa statut ci biir nappkat yi, ñu xam ne woowuma n'importe qui, mbir mi c'est grave.
Man maay Mbaye Sène, vice président association jeune pêcheur bu Yaraax, nekk secrétaire général bu UNAPAS bu Hann Bel-Air. UNAPAS mooy Union nationale des pêcheurs artisanaux. Waaw, nekk fii nag instant bi ci Joal. Daanaka daal bi ci nekkee léegi sax une semaine la, mën naa ne 2 fan, ñaari yoon nañ ci am jën.
D'accord, une semaine ñaari yoon ngeen am jën. Waaye léegi Mbaye, wax ma ana jën gi.
Jën yi, déggoo li ma la wax, instant bi jën yi fi ñu ko doon nappee, ñun au niveau de Yaraax dañ doon dem 7 kilomètres. Ndax diggante Yaraax ak Gorée 7 kilomètres la. Buñ ko génnee des fois ay 3 kilomètres ci kanam muy 10 kilomètres. Dañ daan am li ñu bëgg, ñu teer. Noppalu ba suba wala ñu delluwaat. Su dem mën nañ ci am trois voyages wala deux voyages. Mais su demee ba nga xamante ne comme tey jii pollution bi ci géej gi diggante boobu demeetul noonu. Nga yokk, nga demaat tuuti pour yokk au profondeur yi. Comme li Macky Sall doon wax temps yii passe naan gaal yi mënuñoo dem 100 kilomètres, xaw ma dafa xamul rek diggante Yaraax ak Joal boo génnee tuuti rek romb nga 100 kilomètres.
Gaal yi mën ngeen dem plus de 100 kilomètres.
Dañuy dem ba 200 kilomètres.
Waaw, d'accord, très bien. Maintenant ma dugg ci domaine boo xam ne peut-être du sama domaine, mais damay laajte en tant que sénégalaise. Voilà, damay laajte en tant que sénégalaise. Mooy tey gis nañ ni gaal yi xaw na, du ma ne sax am na problème, parce que yéen a ngi ci quand même di def liggéey bu am solo. Mais aujourd'hui, Mbaye, est-ce que yaakaaroon ni bu dee ñun Sénégal, man wallahi azim jaral na ma tey di xeex fii ba déwén ngir ngeen am ay millions, même bu dee benn bateau na ñuy jënd di ko bàyyi aan nga xam ne sénégalais yi ñoo ko jëndal seen moromu sénégalais ñu ciy liggéey. Mais wax leen ñu qu'est-ce qu'il faut faire, parce que bu nekkee nag am na beneen façon bateau boo xam ne tamit moom ngeen war a am ngir ngeen gën a mën a dem fu sori am jën, ñu xam. Parce que bateau industriel yi, ni ñu amee doole ak ni ñuy yàqee géej gi, ni ñuy yàqee suñu ressource bi, et personne n'est au courant de ce qui se passe. Qu'est-ce qu'il faut faire? Est-ce que problème bi problème mu gaal la? Est-ce que problème mu
Problème bi daal, xam nga problème lan la?
Joy, j'arrive.
Mën naa ne problème bi, xam nga problème lan la?
Waaw.
Mal gouvernance kese la, du leneen. Parce que boo xoolee, le temps que moo di jooy, di jooy, di jooy, di wax ay accord de pêche, di wax ay accord de pêche, di signaler lu nekk. Ak ay bateau yoo nga xamante ne contrôle bi war ci géej gi amul ci tamit. Bateau mën na fee napp ba génn, kenn du ko gis. Le temps que moo di ko jooy, Sénégal jëlee ndam ci Coupe d'Afrique bi, ñëw di ko fêté, ñoom ñu ngi signé ci suuf ay accord de pêche contre ak Turquie yi, ñu ngi élève vidéo yi yëpp. Ñoom ñu ngi signé waat ay accord de pêche le temps que sénégalais bi ñuy feetu. Ñoom ñu ngi ci profité di signé waat ay accord de pêche. Ba ministre bi génnaat di weddi naan ay loolu amul ak yu mel noonu. Ñun déggoon ma la, lépp luy pêcheur ci Sénégal laa wax, lépp luy pêcheur, lu dul ay groupe yi nga xam ne ay lobby lañ yoo xam ne dañ leen di copté, corrompre leen, wax ak ñoom ñu taxaw di défendre état bi.
Waaw.
Bu dul ñooñu, amul benn maire, benn mool boo xamante ne nii bëgg na gis président wala mu bëgg gis ku taxaw président. Ndax dañuy def géej gi. Ndax dañuy def géej gi moo doy waar ba dañ leen suur. Lu dul ay lobby yu ñuy créé, ñoom lobby yu ñuy créé, xam nga rek Sénégal moom lii daf yàgg, dañuy créé ay nit, fay leen ñu taxaw di tàccu di kii, nga yaakaar ne or que lii fekk population bi ñu ngi.
Mais yéen, est-ce que tamit pêcheurs yi waru leen jël seen responsabilité? Parce que xam nga tamit xeex balaa muy neex, comme je dis, ces petits esprits là qui passent, qui commentent en passant là, vraiment rus naa ñi may seetaan bu baax. Mais li ma bëgg a wax mooy tey yéen saxu leen may wax, mais dama bëgg a wax pour la masse. Voilà, je parle pas aux petits esprits en fait. Léegi yéen Mbaye, lan mooy solution bi? Man xam ngeen ni man, comme li ma ko wax, faruma fenn, man Sénégal moo ma ñor. Te Mbaye, yàgg nañ liggéey foo xamante ni kenn nekku fa, dafa yàgg bu ñuy nettoyer baie de Hann bi, coow yëpp xewul. Voilà, mais mënoo nekk ci combat yëpp. Ça veut dire que day am loo xam ne moo am, moo xaw a important nga alerter ko, bàyyi ñi nga xam ne ñoo yor association yi, ma bàyyi ñi nga xamante ni en fait ñoo ciy liggéey, ñu mën a avancer. Parce que tey mënoo nekk ci lépp. Man damay bëgg alerter parce que loolu laay dund man en tant que sénégalaise. Mbir mi dafa cher. Xaw ma nag s'il y a des femmes, s'il vous plaît, wala ay góor tamit, góor yu baax yi nga xam ne dañuy dem di bay, dañuy dem di uti jën, wala ñi nga xam ne ñu ngi tefes. Si vous êtes sur Facebook, maa ngi xaar seen ay commentaires, vraiment ngeen wax ma quand même ndax yéen li ma dund man kese maa ko gis wala yéen tamit dund ngeen ko. Qu'est-ce qu'il faut faire, Mbaye, tey pour yow lan mooy solution bi? Parce que xam naa da nga war a dugg géej 18 heures. Lan mooy solution bi tey?
Waaw, solution bi nga xamante ne tey jii war nañ ko def pour géej gi lépp normal.
Waaw.
Xam nga fan la passé wax nañ assise napp gi, mais buñ nee assise napp gi ne acteurs yëpp lañu invité. Président toog, ñëpp toog, ñu invité ña nga xamante ne xamuñu sax li napp gi di jooy. Ñu taxaw wax seen i wax ne def nañ assise napp gi, expliqué nañ, loolu du saafara dara. Day gën a yokk polémique rek. Ndax boo xoolee daaw bi président defee discours am zappé yi, waxul dara ci jëm ci pêche. Jour boobu ñun def nañ conférence de presse.
Zappé leen mooy lan?
Dafa def discours am ba mu jeex, waxul sax lu jëm ci pêche. Te boobu pêche bi mu ngi yëngu yëngu ko nga xamante ne ñu ngi doon waaj benn marché boo xam ne dafa avorté. Ndax président bi nga xamante ne moom lañ falal ci union nationale bi. Bi ñu pare marché bi ba war a xëy, Sénégal yëpp yëngu. Ay 3 heures du matin la ñëw ne autorisation amuñu ko ci préfecture, dañuy annulé. Ñëpp bañ. Ndax jour boo xoolee archive yaa ngi fi, def naa dañ ko mujj changé nouvel ordre bi. Dafa nekkoon dëkk bu nekk génn ci dëkk ba mu nekk def point de presse am. Noonu lañ ko mujj defee. Ba Yàlla def na fan yi def nañ assemblée générale ba moom wàcc na, keneen yéeg na. Ba ñu ngi waajal loo xamante ne nii tey jii bu ñu ko dóoree Sénégal daal dinañ déglu mool yi.
Waaw, d'accord. Léegi nag yéen mool yi, man en tout cas maa ngi seen ginnaaw, parce que man ndawal sax man xam nga ne mooy sama yëf, waaye ni ma nammee jën ak koor gi dafa metti vraiment, et je ressens beaucoup de tristesse. Ndax 20 000 francs nga jël ko, sama ndugg a jeex, ma ne bon, balaa koor gi xaaral ma dem nduggantu doxantu marché, mais dama choqué, ma ne mais man attends, man ak lii ma yor nii mënuma ci ndugg lu ma neex. Xoolal, maa ngi wax comme tey micro déformation. Ma ne lii, ma ne Mbay, lii mënuma ko nduggee, mais ñi nga xamante ni tey benn 5000 francs nañ am, mais ñii nu ñuy def? Ma xalaat ñi nga xamante ne benn 1000 francs nañ yor, mais ñii nu ñuy def? Xalaat ñi nga xamante ne dañ koy dëbb dëbbal di cotiser seen kër pour am dara, mais nu ñuy def?
Qu'est-ce qui se passe en fin de compte? Man de bëgg naa benn spécialiste leeral ma. Vraiment jaaxle naa trop. Lépp a cher, légume ba pare ngay jënd jën lu cher te amagoo légume, ceeb ñi, ceeb ñëwul, dara ñëwul. Te temps yi annoncé woon nañ ko mbir bi dafa wàññi. Man bi ma wàccee di dem dugg ci marché bi, dafa am une partie bu ñu wàññi ak une partie boo xamante ni moo cher. Mais qu'est-ce qu'il faut faire? Kan mooy yokk prix yi?
Ah, xam nga tey jii boo jékki doo jékki-jékki, da ngay jékki-jékki ñu ne Sénégal tey defar nañ benn stade wala defar nañ stade mbër wala def nañ lii. Def nañ lii, def nañ lii, diw moo ñu ko defal, diw moo ñu ko defar. Te loolu ñi ñuy defal ñëpp dañuy jël jékki-jékki ñu def ay gis ay don, don de la Chine, don kii, don kii, don kii. Ñooñu am na lu ñu leen fay. Li leen fay mooy suñu géej gi. Moom lañ leen di fay, signé leen ay accord ñuy napp ba heure bi nga xamante ne contrat bi ñu digaale ak ñoom jeex na, ñoo ñu retiré wu. Ñoom balaa ñu retiré wu sax ñu signé yeneen contrat. Kon ñooñu lii bu ñu ñoom mu saafaraw taluñu ko. Bu demee ba dëkk bu mel ne Sénégal am géej, géej wër ko la laa mën a wax. Sénégal presque île la, géej da ko wër. Ñuy wax ay waxu pisciculture, ndax mbéyum jën. Kon ay Burkina Faso, yeneen dëkk yi, lan la ñu war a wax? Bu demee ba Sénégal di béy jën te am géej gu doon nii, jël seen jox ko yeneen étranger yu fi dëkkul di béy jën.
Te naam sax pisciculture bi nekkul lu bon, mais tey li ëpp solo mooy tey ni ngeen di ñaxtoo. Est-ce que tey vous pensez que c'est la bonne solution? Est-ce que tey ni ngeen di yuuxoo bàyyi doo leen suivre? Parce que ñun Sénégal du ñu topp action. Ah, ñun wax ay waxkat lañu. Kaa bi day ñëw, gars yi wax ci ba géex, ñu pare ñu dem, kenn du leen jàppale. Booy wax sax ñu naan dafa bari wax. Parce que je pense que aujourd'hui le fait d'alerter, ça dérange pas mal de personnes. Loolu dafa leer. Mbay ngay alerter di wax day déranger, mais benn instant yéen a mën a ñëw porter seen combat de manière loyale, de manière légale, pacifiquement nag. Laay laa wax, woowuma kenn mu bàyyi.
Dëgg la.
Mais aujourd'hui yéen mbay, yéen nappkat yi, boo leen demee ba ngeen jaaxle mooy ñun Sénégal. Mais attends, dañoo tëdd ci benn voile soie bu weex rek, mais xam baa ngi ci suuf.
Xam nga instant bi ñu toll nii, nappkat yi ci géej gi doon géej dëgg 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 dëgg, est-ce que mës nga seetaan télé wala nga seetaan déglu rajo gis nappkat buy ñaxtu?
Musul am.
Mais kon fu mu toll nii affaire bi dafa doy waar. Gis nga man mi acteur de développement, damay yëngu ci communautaire, yëngu ci lépp, mais man dañ ma investir ci liste yi en tant que pêcheur bu jóge ci association pêche. Kon pêcheur yi ñu ngi commencé yeewu.
Maanaam May ma ma leeral foofu.
ñun di taxawal fu ne.
Maanaam yow da nga nekkoon napp, da ngay napp. Léegi nag nga bokk ci, da ngay def mouvement, ñu investir la en tant que pêcheur ba nga am ndombay tànk ci mairie ba.
Voilà, ci Yewwi Askan Wi.
Bah voilà.
Nekk conseil municipal.
Ah, yow Yewwi Askan Wi nga bokk.
Yewwi Askan Wi ci laa nekk conseil municipal.
C'est très bien.
Ndax tey jii boo gisee ci maire boobu nga xam ne muy Babacar Mbengue, te nga xam ne moom moo ñu investir ci listam en tant que pêcheur, dafay gis, da ngay gis boo gis ay vidéo am.
Ku baax Babacar.
Wax di ñaxtu, di ñaxtu ci li jëm ci mool yi. Comme au niveau commune bu Hann Bel-Air, ñun lépp loo xam ne jafe-jafe la, mool yi di ko am fii. Mool yi di ko am fii, buñ ko woowee moo ñu ciy jiitu, suñ ko woowul moo ñu ciy jiitu. Ñu organisé ba Mbuur ba Joal. Fuñ dem du regaat du lu mu mënta doon di ko gis ci kanam. Kon kooku moom mool la presque comme mool yi laa mën a wax, ndax lépp lu muy taxawoo mool yi rek mu ngi koy taxaw.
Kan ba monsieur Babacar ah?
Waaw.
Non, ku baax la.
Ba tax moo tax mu tey jii mu xalaat ne napp gi kat, comme que Yaraax dëkku napp la, war nañ dugal seen loxo ci biir mairie bi pour ñu mën di saytu xam ndax quai de pêche bi ñu ngi koy.
Non, c'est triste nag, c'est vraiment triste.
Mais malheureusement gisuñu bu pare tamit xam ngeen dina fay teer.
Bon, je pense que Mbaye, man xam naa rek dinaa def benn reportage incha Allah, ma ñëw ñu ànd, ma boole la ak benn équipe, ñu daal di ñëw fanaan ci géej gi, xool nu muy demee. Ah, mbaa am ngeen ay gilet de sauvetage ak yooyu? Waaw, baax na Mbaye. Mbaye, en tout cas kontaan naa parce que dafa am difficulté pour jàll sax, moo tax ma jël ko. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal bu baax, yal na leen Yàlla defal jàmm bu baax ba li réeroon feeñ tamit, dégg nga ah. Et faites attention ci géej gi ah. Merci, jërëjëf. Voilà, je pense que avant may dagg direct bi, lii laa bëggoon wax, parce que tamit des fois booy wax da ngay, man damay wax ak ñoo xamante ne ñooy dund mbir mi au cœur de l'action lañ nekk vraiment. Je pense que là, je dirais pas qu'on est mal barré, mais on n'est pas très loin, on n'est pas très loin. Man nag su ma naree yeew ñu nar a jaay Sénégal, man sama wàll sax dama koy sax tasaare nag faf may leen ko, parce que lii tamit mënatul nekk. Dëkk bi cher na. Aujourd'hui maa ngi alerter ñi nga xamante ne ñooy dégg, ñi nga xamante ne ñooy jël décision. S'il vous plaît, c'est une citoyenne qui vous parle. Tout est cher. Te gis nga lii fi muy raab, wallahi bu fa amee kër ëllëg dinañ toog dara am ñuy toogaat di xoolante. Lu leer laa leen wax. Ñun chaque fois ñu alerter kenn du ñu, chaque fois ñu alerter kenn du ñu dégg, wala boog dañuy dégg dégglu. Mais il faut arrêter à un moment donné.
Bon, maa leen di jaajëfal vraiment, merci beaucoup et continuez à partager, c'est très important parce que comme je vous ai dit en passant, dafa am ñoo xamante ni dañoo taxaw pour samp seen ndënd. Ku ci mel ni Cheikh Oumar Sy, que man vraiment ay idéem dama koy rafetlu bu baax a baax. Pape Djibril Fall di sama xarit, di sama collègue, moom tamit samp na ne dafa bëgg a dem assemblée. Maïmouna Bousso tamit di suñu siste bu baax vraiment, samp na ne dafay dem. Léegi nag man bu nekkee da ngeen ma ko may, ñu dinañ gisante waat, xam naa après koor gi, ñu daal di waxtaan ci li nga xamante ne moo essentiel, parce que je pense que wax c'est important, tontu c'est important, loolu yëpp c'est important. Mais pour man su may def sama direct, comme ni ma ko waxee woon, li ëpp importance mooy ma daal di alerter ci li nga xamante ne mooy essentiel te doxalinu réew bi man moo ma ñor, même si j'ai pas les capacités intellectuelles de pouvoir donner des chiffres, parce que tey kuy wax pêche quand même il faut nga mën ko maîtriser. Li ma maîtriser daal mooy jël naa sama xaalis dem te marché ba lépp seer. Loolu je pense que du ma mën a am maîtrise bu ko gën a am solo. Du ma juriste, du ma ministre, du man maa jël les décisions, mais je suis une citoyenne te kenn gënu ma mën a apte pour wax li nga xamante ni moo xew ci réew mi. Kon nag mbir mi seer na, dund bi cher na, lépp cher na, te dund bu cher na ci dëkk boo xamante ne dañuy taaba taaba di dëbb dëbbal. Nañ waxante dëgg. Man en gros, en toute modestie, je vais pas cracher ci li Yàlla teraanga bi ma defal. Même su ma jooyee sax dama koy lijjanti, dama koy gérer. Mais ñi nga xamante ne amuñu, mënuñu, man sama xel bi ci ñooñu lañ dem. Et oui, il y a des Sénégalais aujourd'hui qui se battent pour d'autres Sénégalais sans rien attendre en retour. Nañ waxante dëgg, sans xaar dara. Kii dama liggéey ak moom ci baie de Hann. Waa baie de Hann bu dee ñu ngi fi, ñu ngi may xam. Bi ma ñëwee, ñu bëri dañoo foog ne que y a quelqu'un derrière, fekk y avait personne derrière. Maa jël sama xaalis dugg ca di ci def loo xamante ni xoolal ñu nettoyé ko ak suñu ay moyens te coow jibul. Waaw, lépp loo xamante ne daal yaakaar nañu dafa nekk benn góom, même mu nekkee mënuñu faj lépp, dañ koy alerter di ci wax, parce que ñun ñoo bokk suñu Sénégal. Kon ñi nga xamante ne ñooy def politique, ñi nga xamante ne ñoo nekk di bëgg a jiiroo ay ndombay tànk et cetera di ci dee, nga xamante ne aujourd'hui même opposition bi sax am na ñoo xamante ne pour ñu dem sax législative du ñu déggoo seen biir, du ñu déggoo. C'est comme si ñoom bëggante wuñu, Sénégal ñoru leen. Opposition dañoo war a déggoo, nekk benn, jëm kanam, mën a revendiquer seen li ñuy revendiquer. Ñi nekk ci pouvoir bi mën a booloo nekk benn ngir mën a saxal li nga xamante ne moom lañu bëgg a saxal. Léegi nag ñun ñi nga xamante ne ñooy les Sénégalais, ñun nag ñu tànn nag te njëkk ak teraanga, te njëkk ak teraanga. Léegi loolu bu weesoo, démb dama yeewu rapidement, xaw ma tey ci suba la, mais dama yeewu ma ne man su ma sañoon sax réseaux sociaux du ma sax bokk ci génération bu koy xam. Quelle vulgarité, quelle méchanceté, quelle bassesse! Mais yéen ñi nga xamante ne ay góor ngeen, surtout sax balaa may ñëw ci jigéen ñi, mais yéen est-ce que yéen a ngi gis seen bopp? Est-ce que yéen ëllëg ni ñuy wooyee alaxira fenkat yi? Parce que dégg naa oustaz Modou Fall ak Pape Cheikh, di ko jaajëfal, di ko ñaanal Pape Cheikh bu baax. Dégg naa que ku dàq fen te aras dañ lay wooyee fenkat yi. Mais yéen est-ce que gis ngeen sénégalais dañ leen di woowee slogan yooyu ñu utal waa aras, dañ leen ko utal fii ci Sénégal? Mais xeetu ñaawteef yi sénégalais yi di wax ci seen gémmiñ comme si ñoo ko fekkee tëye di waat di wax. Mais yéen ñeme ngeen Yàlla de, ñeme ngeen Yàlla, rus leen Yàlla, ngeen bàyyi doomu jàmbur yi ngeen di yàq. Fii ku nekk mën nga taal sa télé. Man ku ma xool xam nga ni man dawuma saa la yaay ndeer, amul dara lu may ragal, amul dara lu may ragal. Mais tey dama jomb sama bopp tey, nekk taalibe, nekk yaay jàmbur, nekk doomu jàmbur, di ubbi internet bi di daggal di saaga. Mais man mën naa ko tontu, mën naa ko fayu, mën naa ko, mais saa yu may wax rek taal sama direct bi ci lu am fulla laay wax. Kon yaa xëy ci mu laan seet leen Yàlla ci li ngeen di wax jëf ju ñaaw. Bu Yàlla doon génne yi ngeen di def ak yi seen wayjur yi di def ak yi seen sœur yi di def, wallahi azim di ngeen toog dóor seen loxo ci ëkk. Fii képp koo xas, képp koo saaga mën na ko, waaye rek dafa fekk ni dafa am ay boo voilà, am na nit ñoo ñu baax ñoo xam ne du ñu attardé wu ci yéen ñii. Mais arrêté leen, arrêté leen, arrêté, faut arrêter, voilà. Am na loo xam ne dafa ñaaw, am na loo xam ne dafa salte. Da ngay xëy bëgg a julli weeru koor sax, yow boo duggee ci internet xam ne dañ lay dévier yow ci sa spiritualité, ah, parce que tellement que y a des gens tellement toxiques. Man nag duma ci boole wax, man daal leer na la mooy comme loi mu ngi fi, ku ma tudd mënuma la baal, ma dem ak yow ci yoon. Te ñi nga xamante ne ñu ngi tudd di leen sosal, bu ñu jooy, bu ñu raf, même bu ñu defoon, même bu ñu defoon laa wax, mais ñoom ñooy ñan pour mën a toog naan diw def na lii, diw def na lii? Estime sénégalais bu ñu la bëggee, bëgg nañ la. Yàq ndaag du tee tey ndaag bu taalee directam ay centaine de personnes toog di ko seetaan, même bu nekkee sax ci centaine de personnes du ñëpp ko bëgg, waaye au moins dinañ ko déglu.
Ndax man xeexaluma sama bopp, encore une fois de plus, encore une fois de plus, xeexaluma sama bopp. Te man dawuma sala yaay ndeer, man du ko ma xool rek am ma de. Arrêtez vos conneries là, vos histoires à deux balles là, faut arrêter ça. Nañ wax ci li nga xamante ne mooy dundu gu cher gi. Man looloo ma ñor, looloo ma intéressé. Ku may xaar ti jàkkaarloo, ah non, da ngay juum, da ngay juum quand même, parce que moi j'ai d'autres chats à fouetter que di jàkkaarloo ñoo xamante ne yow doo démb doo daaw. Quand même, nañ arrêté quoi, nañ arrêté. Ñi nga xamante ne nag ñoo ci mën a wax, ñi nga xamante ne ñoo yor ONG di dox ci yooyu, nañ ko wax. Te man dama d'accord nag ci président li mu wax que réseaux sociaux yi da koy xool. Ah, moi je suis parfaitement d'accord ci fànn boobu, parce que réseaux sociaux yi dafa am ñoo xamante ne tey moo leen teree sax laaf, comme dañoo bëgg a naaw di bale bale ci kaw nit ñi. Am na ay réformes yoo xamante ne tey buñ ko tegee, nga xam ne ku ne diw pip, ñu porte plainte, gars yi dem jëli la. Parce que loolu nag mooy dëgg, mooy yoon. Parce que ñun bañante woon nañ en douce, ñu ne pat. Léegi bañante bi dafay nekk en live. C'est vraiment moche, c'est petit, parce que ku nekk tey tu dois aller te torcher pour xool yow lu baax ci yow ak lu bon ci yow ak nooy avancer. Moo gën ñuy polluer nit ñi ci loo xamante ne ay méchanceté la, ci loo xamante ne vie wu nit ki la. Te boo xoolee seen vie ñoom, vraiment c'est comme des tocards, ils sont plus bas que terre, inférieurs à zéro, inexistants. Faut arrêter quoi, faut arrêter. Léegi da ngeen di song koo xam ne am na seen jot, parce que man vraiment ni Sénégal di doxee moom ñor. Loolu dafa nekkoon benn parenthèse bu ndaw, parce que gëj naa wax quand même ci li nga xamante ne dëkk bi di doxee. Te saa yoo koy def, tu es attaqué de partout, mais da ngeen di attaqué xale boo xam ne loolu safu ko. Loolu rek laa bëggoon mu leer quoi. Je dis rien, je vois, je dis rien, je passe, parce que ça ne m'ébranle pas. Kon bu nekkee nag y a des sujets assez importants, ngeen woo ma ñu waxtaan si. Si c'est pas important, tracez votre route. Merci beaucoup. Fii ñu ñëpp a yem, ñoo bokk génération, xamante nañu.